Suba amal conférence de presse, daal di songu liggéey bi, wàcce terrain, basat li nga xam moo di campagne. Ñu si bëri di ko rapproché, lan moo tax demul si kër kilifa diine? Ñenn ñi di wax respecté wul kilifa diine. Lan nga tontu si loolu?
Non, respecté na kilifa diine yi. D'abord, bu dee kaw Touba la, xalif bi nee na bu fa kenn politique.
Absolument, moo ko wax.
Donc mu bañ fa dem. Kooku ñu bëgg a critiquer ne demul. Benn. Xam nga, defoon naa fi benn émission. Ma wax ni man, kilifa diine yépp bu ñu jëloon seen ñaan boole ko, sama ñaanu waajur moom ma leen gënal fuuf. Yàgg naa ko wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi ne ah, comme ça sañ nga wax. Ma ne ko loolu mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Kilifa diine yi kenn tudd leen ci alxuraan. Say waajur moom ñoom la ñu tudd ci alxuraan. Waaw, mais Bassirou Diomaye Faye, président de la République. Mais bi mu nekk candidat di daggan baatu askan yi. Waaw, d'accord, demul ci kër kilifa diine yi. Mais ki mi doon jonganteel, kooku demul ci kër kilifa diine yi. Kilifa diine bu nekk dem na sa kër, nga mu nuyu la, ñaanal ko. Am na ñoo xam ne sax dem nañu ba ne ko yow yaay nekkaat président de la République. Te wóor na ma ne am na kër kilifa diine yoo xam ne ñaanal nañ ko, waaye moom aussi am na lu ma fa bàyyi si weccet. Waaw, Diomaye Faye lu mu def? Dafa dem seeti papam ak yaayam. Tàllal leen ay loxom, sukk, ñu ñaanal ko. Ah, jàpp naa ni ñaan yooyu moo gën a foor ñaanu kilifa diine yi.
Exactement.
Loolu man maa ko wax.
Changement yi nga xam ne ñi ngi koy gis ci gouvernement wala ñu ngi koy dégg, Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee war na ko mën a indi ci dundub askan wi. Est-ce que yaakaar nga changement bu war na mën a àgg ci li nga xam ne nag moo di ñi ñu dénk li di police ak gendarmerie, moo xam kii di nu mu tudd sax, commissaire Meïssa Sélé Ndiaye ak ki nga xam ni, j'ai oublié son nom, commissaire Moussa, général Moussa Fall.
Moussa Fall, waaw, je préfère ba ñu tudd kenn. Waaye kooku ça dépend ci président, parce que ay poste responsabilité yu kawe la. Lu ñu fa teg cuune, borom xam-xam la ñuy teg comme haut commandant de la gendarmerie nationale, comme directeur général de la police nationale. Président de la République bii ñëw, moom mooy seet. Fekk ni wóolu na leen, mu bàyyi leen ñu wéyal. Fekk na moom yaakaar na ni war na leen changer, moom rek moo am prérogative changer leen. Kooku wax dëgg Yàlla du ma ci am benn commentaire. Waaw, mais li nga xam ne aussi, bon, ñu ngi critiqué nañu police, critiqué nañu gendarmerie ci façon liggéey boo xam ne def nañ ko, n'est-ce pas? Mais ñoom liñ ci am ci responsabilité, responsabilité morale la, n'est-ce pas? Mais nag bu dee wàllu xam-xam, xam seen liggéey, mën seen liggéey, man mi nekk fii waxtaan mun naa seede ni xam nañ seen liggéey, mën nañ seen liggéey. Léegi nag li nga xam ne moom mooy liggéeyu terrain bi, kooku beneen problème la. Te man yàgg naa critiquer ñoom force de l'ordre bu ñu defee erreur ci terrain bi. Je suis parmi les seuls à la dénoncer. Am na ñoo xam ne sax ne lu tax ngay dénoncer? Ma ne ko damay dénoncer parce que nitu dëgg la. Waaw.
Capitaine Touré, gisoo ko mu yor gendarmerie, mu nekk général?
Ah bon, dina ma jaaxal capitaine Touré pour mu nekk. D'abord, d'accord, je le respecte très bien. Xale bu baax la, xale bu yaru la. Moom ci boppam xam na ne du mun a nekk au commandant de la gendarmerie. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que quand même y a un niveau de grade boo xam ne da nga ko war a am aussi. Waaw, te vraiment situation bi tëb tëb rek ñu def ko au commandant de la gendarmerie, ça va perturber vraiment li nga xam ni moo doon tradition, donte que tradition bi sax dañ ko war a changer. Moom si boppam sax tey jii xëy na boo ko wax sax du ko nangu.
Exactement.
Parce que dama xam ni il est responsable, il est conscient des enjeux. Du càgga ne mënul gérer wala xamul, mënul ja enjeu yi, mais c'est dafa xam daal. Dafa xam loo xam ne jaadu na ak loo xam ne jaaduwul quoi. Voilà.
Exactement. Donc yow, su ma déggee bu baax, mën nañ fa bàyyi ñi nga xam ne ñoo gérer gendarmerie ak police, nu continuer waat li nga xam ne nag mooy seen liggéey, su ma comprendre baax baax sa wax.
Non, déedéet, dama ne ñu waxuma ñu bàyyi kenn wala ñu folli kenn.
Ñu teggi kenn.
Waaw, ñu teggi kenn. Léegi loolu sama yoon nekku ci. Kooku mu ngi dépendre ci président de la République Bassirou Diomaye Faye. Moom moo fi nekkoon ay at di jëfalante ak ñoom.
Buñ la woowoon tey laaj la, ni la lan mooy sa xalaat, nu teggi leen wala nu
Waaw, dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, du ma ko wax ci télé bi, du ma ko wax ci télé bi nag.
Non, mais il faut nga leeral lu tuuti, parce que dafa am événement yoo xam ni dafa am 2021 jàpp 2024, ñu bëri di ŋàññe police, gendarmerie. Loolu moo tax ma la tey jii boo doon joxee sa avis personnel, lan lay doon?
Waaw, mais sama avis personnel, yaa ngi insisté, nee naa la mënuma ko joxee. Waaw, bu fekkee ni président de la République daf ma oo, dinaa ko ne lii mooy sama xalaat. Comme ni ma ko waxee, xam nga am na yoo xam ne mu ngi xew ci terrain bi. Directeur général de la police nationale da ko yëg en même temps que nous. Wala xëy na sax si ëllëg si la ko yëg. C'est valable pour la gendarmerie, mais nañu nangu ni que ne am nañu responsabilité morale. France da ngay gis alkaati boo xam ne dafay def maintien de l'ordre njombe, mais ministre de l'Intérieur démissionné. Te xool diggante alkaati bi ak ministre de l'Intérieur, xoolal nu mu soriante. Xoolal ñi nekk si diggante bi. Mais responsabilité morale la.
N'est-ce pas? Donc man vraiment daf may dis trop ma ne dama leen di critiquer ci yenn yi, mais donte que de manière individuelle, mais de manière collective, mais critiquer naa ko fi. Chaque fois nga dégg ma ne alkaati boobu génne woon ci auto police, ñoo jël fetal visé benn xale bu ndaw boo xam ne dafa yore woon drapeau Sénégal. Mu visé ko, tiré bal si boppu ndaanu.
Mu daanu.
Mais j'ai critiqué ça, dama ne loolu dafa ñaaw. Dafa ñaaw ci police, dafa ñaaw ci force de l'ordre. Ñooñu sax ñoo war d'accord. Te nee naa dem naa ba ne kooku xëy na ñoom ñoo bëggul wax kan la, waaye xam nañu kan la. Parce que gis nañu oto bi muy wàcc, numéro matricule oto bi xam nañ ko, heure bi muy wàcc kii na fi, bërëb bi muy defee loolu xam nañ ko. Ki nga xam ne moo doon chef de bord bi xam nañ ko, et cetera. Donc vraiment day loo xam ne du yomb. Moo tax ma ne force de l'ordre ak de défense yi, force de défense et de sécurité, vraiment si régime bi di ñëw nañu seetaat seen doxalin. C'est-à-dire que xam nga nit ki fi ngay liggéey ngay juum, soit mu nekk erreur, soit mu nekk faute. N'est-ce pas? Mais lu mu ci mëntu doon rek, def leen seen enquête ba ñuy xam ni yëf yi diw la, nii la demee, ngeen wax ko population bi. Mais bu boobaa population bi di ngeen defal seen xol, dinañ xam ne ñii lépp loo xam ne xew na si safaan ba si seen liggéeykaay, dinañu am sincérité ak objectivité, ñoo ko wax ko population bi. Mais bu boobaa am na lu bëri loo xam ne da ngeen koy régler seen diggante ak population bi. Mais bu boobaa léegi suba même boo leen defee erreur sax, ñoom dinañ leen jéggal, dañuy sawar di leen jéggal, parce que dañuy ne ay ñii ay nitu kàddu lañu. Mais xam nga ni jamono ñu toll di diggante force de défense et de sécurité ak population bi dafa ñagas. Dafa ñagas lool. Dañuy noonoo. Dañuy noonoo. Donc léegi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, chantier yi nga xam ne moom la njëkk a war a taxaw mooy nu mu fexe ba indi conciliation boobu, réconciliation boobu, ni tubaab di wax créer, recréer le lien et le lien entre les forces de défense et sécurité et les populations. Parce que ñu ngi xoolal ci ay bët yoo xam ne du jàmmi réew mi, te ñoom ñëpp ay doomu réew mi la. Kooku bokk na si ay chantier ba nga xam ne bu subaa alkaati, citoyen bu gisee policier, bu gisee gendarme, du am tiitaange. Du am tiitaange. Mais fi mu toll fii, police, citoyen bu gisee gendarmerie bu tax, gendarme bu taxaw ci mbedd, policier bu taxaw ci kii rek, nga gis fitam du dal.
Fitam du dal.
Wala booy dem brigade ba sax, wala booy dem commissariat ba, sa fit du dal. Parce que da ngay ne bu ma demee ñii naka lañ may toroxal, et cetera. Mais yooyu dañ ko war a kii te ñu xam ni ñoom force de défense et de sécurité, police ak ñu gendarme, ñu xam ni citoyen bi c'est un client. C'est un client, te client boobu ñoom dañ leen sa prestation de service. Donc il doit constamment satisfaire le client là.
Mais
Bu ñu defee loo xam ne rafet na, mais ñu kañ leen, c'est tout à fait normal. Mais bu ñu defee loo xam ne safaan ba na nag aussi, ñu critiquer leen. Waaw, parce que ñun suñu droit la, ñun ñoo leen di fay seen tenue yi ñu sol, ñun ñoo leen di fay, et cetera. Donc bu ñu defee loo xam ne méngawul ak yoon, am nañ droit ne leen lii defu leen, baaxul. Bu boobaa ñoom bu fekkee ne ay responsable dañuy joyanti rek. Seen liggéey gën a rafet rek, ñu gën a kontaan ci ñoom.
Voilà, si joyanti boobu, est-ce que jotul aussi nu xool anam bi nga xam ni moom la daan jëlee ñuy wàcc tali bi def li nga xam nag moo di maintien de l'ordre? Par exemple formation bi, est-ce que jaar na yoon? Ndax ñu si bëri ñu ngi wax ñi wàcc si terrain bi doon def li nga xam moo di maintien de l'ordre, ñu si bëri amaan na formation bi war defuñu ko, moo xam na war jàll École nationale de la gendarmerie, moo xam École nationale de la police, wala nu mën demee. Est-ce que foofu aussi jotul nu xoolaat anam bi nga xam ni moom daan recruter ñi nga xam ne ñoo daan def maintien de l'ordre?
Ah d'accord, ça loolu dañ koy xoolaat bu baax a baax, parce que man mii nekk nii ASP yi, man maa leen formé, parce que maa dirigé woon comité pédagogique bi. Mais ni leen formé, man nangu naa ni doyul woon, parce que dañ koy yàkkamte woon pour des raisons politiques, n'est-ce pas? Nu mu tuddati, doon naa leen gis bu ma toggee sama télé léegi-léegi ci 2 at yi passé, 3 at, damay gis ASP yoo xam ne ñu ngi def maintien de l'ordre te jàngaluñu leen ko. Duñu sax APG, et cetera. Temps yi recruter nañu ay volontaires pour ñu dem police, ñu former leen 3 mois, 4 mois, ñooñu nga dugal leen ci biir, mais ñooñu xamuñu dara, n'est-ce pas? Parce que police ak gendarmerie du liggéeyu caaxaan. Profession la, métier la, da nga koy mokkal. Da ngay dem école police benn at, 2 at, nga jóge ñu affecté la ci benn service, nga def fa benn at, 2 at stage. C'est-à-dire que balaa nga nekk mot policier wala nga mot gendarme, au moins nga def 5 at. Mais xoolal ñi ñuy dugal ci biir. Ñun bu ñu toogee di seetaan télé, daf ñuy wóor ni diw mii di dox nii, kii du policier. Parce que du yorewul doxal ni policier. Bu tee arme sax da nga xam ne kii du policier. Yorewul ni ñuy téye fetal, xamu ko. N'est-ce pas? Gis nañu ay image yu bëri yoo xam ne da ngay gis policier boo xam ne day doxee gannaaw jigéen, pes ko, këdd ko, faxasal ko, mais loolu rafetul, c'est pas normal. Kooku kenn jàngalu ko. Donc fi mu toll fii, maintien de l'ordre, n'est-ce pas? Xam nga lu ñu lay wax, dañ lay wax ni d'abord da ngay fexe Ba nga xam ni da ngay fagaru. Fexe ba ay coow bañ a am, ay trouble bañ a am. Ñaareel bi, ñu ne la da ngay seet loo xam ne mooy diggi doom diggante désordre toléré ak ordre nécessaire. Xam nga dëkk bi dafa war a jaar ci ordre. Léegi li, puisque ay dëkk démocratique lañu, dañuy may citoyen bi li nga xam ne moo nekk ci xolam, mu génne ko. Mais kooku ci manifestation da ko mën a defee, n'est-ce pas? Benn bi, ñu ne la jàkkaarloo bi nga jàkkaarloo ak citoyen bi, bu ko jàppee sa noonu. Jàppal ni rek ngoon gi, waxtu bi da ngeen jàkkaarloo, waaye suba dafay nekk citoyen ñëw sa service, de la ñaan service, et cetera. Donc ñoom am na loo xam ne xëy na loolu war nañu ko. Te nag li xam ne moo garaaw aussi mooy dañoo gisoon ay nervi si biir. Ma def benn contribution.
Fa mu leer.
Waaw, non, ma gis ko def benn contribution ne gendarmerie, police, vraiment du ma seen kilifa de, mais bu ma sañoon bëggatuñu gis benn nervi. Mais depuis loolu gisatuñu benn nervi. Parce que nervi dañ leen jox ay fetal. Xam nga nu mu tuddati, amnistie bi ñuy wax ni ñi ña nga ne police, gendarmerie, et cetera. Gis nga, dama lay wax ni waxuma ni ay bakkan demuñu ndax ñoom. Waaye néew na ñu ci bëri. Arme yooyu ñu jox leen, ay responsable politique jox leen 4x4, jox leen weer, jour bu ne ñu leen di fay 40 000 francs. Mais ñooñu ñoo rey ñu bëri.
Vraiment.
Ñooñu ñoo rey ñu bëri.
Parce que mun nu manipuler.
Voilà, est-ce que amnistie bi du ñooñu lay protéger, responsable politique yooyu? Est-ce que du ñooñu lay protéger? Est-ce que du ñooñu ñoo dem ne wax président wax dëgg Yàlla lii ak lii ak lii ak lii?
Donc apaisement taxul.
Non, apaisement taxul. Seen bopp la ñuy protéger rek, c'est ça la vérité aussi.
Exactement.
Voilà.
Loolu c'est très important. Loolu ñu si bëri dañu yaakaaroon ni dañ ko def pour libérer Ousmane Sonko, waaye aussi pour apaisement ci biir réew mi, or que dañ ko def pour protéger seen bopp.
Pour protéger seen bopp, mais également Ousmane Sonko, libération bi. Du caagane mus Macky Sall musul, Ousmane Sonko musul nekk ci xolom. Musu ko bëgg. Il a toujours eu une adversité par rapport à Ousmane Sonko. Animosité weesu na animosité li tubaab di wax, li latin di wax animus decidendi, moom moo nekkoon ci moom par rapport à Ousmane Sonko. Déedéet, du ko mu yéene woon jàmm de, da ko bëggoon génne rek. Léegi bu ko génnee, Sénégalais yi seen fee, seen xol féex, ñu kontaan. Léegi bu boobaa xëy na ñu nangul ko yu bëri. Loolu la doon lijjanti. Te lan la woon? Fexe ba Karim boobu génn. Bu Karim génn, Amadou Ba ñu génn ko ci biti, dàq ko ci biti. Malheureusement ça n'a pas abouti.
Malheureusement.
Waaw, mais Ousmane Sonko soxlawul loolu, parce que Ousmane Sonko, dama ne c'est un grand esprit. Il a une très grandeur d'âme. Boppam ñoru ko. Moo tax, parce que bu doon keneen la, day ne man rek maa fi nekk candidat, sinon élection du am, excuse-moi, sinon damay yàq yëpp. Mais moom dafa jël dellu gannaaw parce que noonu lañ ko yore, c'est sa philosophie. Voilà, donc mu ne Diomaye jiitoo rek. Yow yaay man, man maay yow.
Exactement.
Te nit ñi ni ñu ko interprété, danoo yaakaar ni jëmm yi rek la.
Te réussir nañ
Déedéet, du jëmm ji. Lu tax mu wax loolu? Ba fa benn projet boo xam ne moo leen boole. Ousmane Sonko mënoon na ne actuellement sax mun na ne nu mu tuddati, Birame Souleye Diop, yow yaay man, man maay yow. Mën na ko wax Guy Marius Sagna, mun na ko wax nu mu tudd kii. Nu mu tudd, waaw, responsable yi fa nekk. Mun na la ku nekk mun na la wax loolu, n'est-ce pas? Voilà.
Maanaam projet bi ñoom ñëpp seen biir mën nañu ko D'accord.
Ñoom ñëpp seen biir, effectivement. Voilà.
Naka démb, lii di cour d'appel dafa joxe li nga xam ni moom moo di résultat provisoire yi.